Sëriñ Bamba yaay ci ñun ngeen gi baay, te it ngeen gi yaay yow la. Sabi borom amoo fay morom, ku lay sóor moom sof la. Sabi borom amoo fay morom, ku lay sóor moom dof la. Fasay weñ bi ñëway fa siiw a ñëway noonu la siiw gis la na faytaluna waartaala axamta sala layla gabang ya daa limbar wali galwa ya Maam Bamba. Gabang ya daa lambar nag ya daa limbar wali galwa ya Maam Bamba. Ku may wayal yaago ay jaay bu ngeen xamee ñaar wax leen Maam Bamba. Doo marta doo xiif Maam Bamba. Doo marta doo xiif jaaxal nga sëriñ góor ñëpp yaay seen seex Maam Bamba. Gaynde ga doon raam ca kanamu Maam Daam gii gaynde laay Maam Bamba. Gaynde ga doon raam ca kanamu Maam Daam gii gaynde laay Maam Bamba. Asbi asbi sutore asli umore kaasil xuyore bila kida Bamba.
Doome di nuru baayam mbaa muy nuru maamam Saaliw. Ku ko sopp jóg taxaw taxaw lu magal Sëriñ Béthio, Sëriñ Béthio, Sëriñ Béthio. Ki may bëgg a way mooy, bëgg a way mooy, bëgg a way mooy Sëriñ Saaliw. Waay doome di nuru baayam, nuru baayam, nuru baayam mbaa muy nuru maam Saaliw. Boo bëggee Serigne Saliou, boo bëggee Serigne Saliou, boo bëggee Serigne Saliou, dangay nangu, dangay nangu, dangay nangu, nangu muñ doy loo Yàlla. Xam laay fii li fi ne, amul feneen. Ay Serigne Saliou, ay Serigne Saliou, ay Serigne Saliou, yaay metti na. Ay waay man su ma doon oto, su ma doon oto, su ma doon oto, Tuuba laay Sama motiriki mooy jërëjëf Seex Abdou Lahad bi soxna May la Mbàkke dugal taxul màggal bàyyi Sëriñ Seexul Xadiim. Ay waay man suma doon ato, ay waay ku bëgg bay la dugal taxul màggal borom Tuuba belalo Tuuba laay sama motiriki mooy jërëjëf Seex Abdou Lahad. Ay waay man suma doon rajo fu nu tuddul borom belalo ba ma fay tàkke waay waay. Ay waay man suma doon rajo ku bëgg fay la dëgg lu taxaw wax suma doon rajo. Wallahi bu ma soppe Seex Abdou Lahad, bu ma soppe Seex Abdou Lahad, maa ngi ñaan ko dugg ñu màggal borom belal daal, borom belal daal màggalam gi di ñëw yàlla na ko tawee at yu bëri ci barke Seexul Xadiim. Ay waay suma doon rajo, suma doon ku bëgg fay la ku tudd la taxaw. Ay waay suma doon, ay waay suma doon ku sopp bàyyi la ku sopp bàyyi la fu nu tuddul si tuddul si ba ma fay tàgge waay waay.
Jërëjëf. Kii doon jàng xasida yi, sama nijaay Ahmadou Ndiaye moo ko jur, ñu Serigne Pam Ndiaye. Waaye kee tamit sama mag Serigne Mouhamadou Mara Seck moo ko jur. Ñoom ay doomi xasida la. See bi bu na nga ma leen ñaanal bu baax ñu àgg, ndax seen waajur yi kat kenn demul xasaayit yi jaare ko ci ñoom. Kon nag leen ñaanal bu baax ak kilifa yi fi nekk. Bu ko defee ñu ñëpp ñu maas déglu kàddu Soxna Mbaye gi nga xam ne ci magam bi baax di lay jaar mu Cheikh Abdoulaye Seck.
Sax Ibra Faal mooy yoonu ndigal ba demee ndegam danga jëm ca dëkk ba. Sëñ Bamba mooy dëkkum ngëneel, Seex Ibra Faal moom mooy yoonu ndigal. Ba ami ngëneel ndegam danga jëm ca dëkk ba. Seex Ibrahima Faal, yow musuloo jeex ndigal man Seex Faal. Aywa, yow musuloo yow musuloo jiyoon ndigal naka nga xëy tàggoo mbugal ku aw sa bopp duñ ko mbugal garmi yaa tax ñuy texe. Seex Ibrahima Faal kenn musula gis sa samu booy du daw ku koy musloo ko jooy moo jara way te jara jooy ci àddina mën a naxe yaro ci maalam Allah Alaaji Fallu.
Ku bëgg sëñ Fallu leen sa loxo, ku bëgg sëñ Fallu leen sa loxo.
Yaay Mustafa, yaay Mustafa, yaay Mustafa, yaro ci maalam Allah Alaaji Fallu. Yaay Mustafa, yaay Mustafa, géejug mbindeef gi, géejug mbindeef gi ay dina na Mbàkke Seex Fallu, Alaaji Fallu Mbàkke.
Ku bëgg sëñ Fallu jógal taxaw, ku bëgg sëñ Fallu jógal taxaw, ku bëgg sëñ Fallu jógal.
Ulaa'ika al-qawmu laa yasqaa jaliisuhum iz yaktasibuuna muriidiina saadati. Tuubaa li abdin muriidin saadixin lahumu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyatin. Loolee Borom Tuubaa Xaadimu Rasuul. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi fi teew ak bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di ñaan ku fi teew rek yàlla na Sëriñ Tuubaa faj sa aajo yëpp ci barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulullaahi. Ñu ngi jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem ay rakkam ak mboolem njaboot gi yëpp, di ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Ak xalifa Cheikh Ibrahima Fall. Dugg ci jotaay bi di siyaare bu baax Sëriñ Cheikh Badar Mbacké mi nga xam ni moom lañ fi xoole jëmmi sëriñ bi. Moom Sëriñ Tuubaa, boo bokkee ci moom jotaay boo dem rek, jëmmi sëriñ bi lan la fay xoole. Ñu xam ci moom ak bëgg Sëriñ Tuubaa. Ñoo ngi koy siyaare bu baax, di siyaare bu baax Sëñ Bada Sekk, sunu mag ñi bàyyi, di ko ñaanal li nga yéene lépp, Yàlla ko Yàlla mottali, defal ko sutura, defal ko tawfeex, defal ko barke, defal ko xéewal yu baree bari, barke Sëñ Tuubaa. Noonu la ñuy siyaare bu baax Sëriñ Maxtaar Baas mi ngi toog, muy sunu xarit bu yàgg, di sunu wëllëre, di nit ku baax a baax a baax. Ñoo ngi koy ñaanal yéeneem ak bëggam lépp, Yàlla ko Sëñ Tuubaa mottali. Di siyaare Sëñ Baye Daam Mbuub mii nga xam ni mooy borom këru Soxna Mbaye di sunu rakk. Kàddu yi ñuy jël di ko wax, moom rek mënoon naa wax lépp, waaye cëram ak bëggam lu baax rek moo tax mu def lii. Teew gii ñu teew, teewaale nañ sëñ Mara, teewaale nañ mboolem ku yeewoo ca kër ga. Soxna Mbaye moom di nit ku baax, di nit ku mën a jëf lu baax, di nit ku joxe ak cër. Ñu ngi koy ñaanal bu baax li muy wut ci kër Baye Dame, Yàlla na ko ci Yàlla defal lu kawe njortam. Di sant bu baax nag Sëriñ Youssou Lam ci bis bii mu jël maree na ko Soxna Mbaye. Sëñ Youssou moom dafa doon nit ku baax a baax. Bari na fu may jëm ci dëkk bi ak bu génn dëkk bi, moo may yóbbu fu mu mën a jëm. Musuma wax lii nga may jox, musuma wax doo ma jox lii. Day dem ak man rek man ñëw. Te bu ñëwee su ma ko ñaanalee ni ko jërëjëf mu dem. Te loolu jëmmi Sëñ Tuubaa rek a tax mu def ko. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa. Sëñ Yuusuf, Soxna Mbaye nee na sant na bu baax, gërëm na la. Dama mënewul ay wax ci micro, waaye ñu ngi lay xamal ni daal ñun ak mbokki Mbaye yépp sant na la bu baax, gërëm na la. Leetar yi mu doon bind rek, ku ko xool da nga gis sama tur ci suuf. Te loolu ak jàppam ma ak bëggam ma ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek, loolu moo tax mu def ko. Loolu ma leen di jox, ndax nit koy àndal ngir li may jox, yàgg-yàgg da ngeen tàqale ko. Su yëpp laa neen nit koy àndal te àndu leen ci dëkk, yàgg-yàgg ànd ba day naax saay te day jeex. Sëñ Yuusuf, Soxna Mbaye nga la jox lii, nee na mi ngi lay sant bu baax, tey ñaan nga doon ak ubbiku ak yokkute ci barke Sëñ Tuubaa. Maa ngi siyaare bu baax mboolem jànkati xasida yi fi teew yëpp, ñëpp suñuy xarit lan, suñuy wëllëre la. Sëriñ Cheikh Thiam moom it ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko sant, Sëriñ Modou Seck ak mboolem ñi fi nekk ñëpp. Fu ma leen fekk lu baax rek dañuy wax ci man, fu nu mën a nekk ci àdduna lu baax rek dañuy wax ci man ba ñëpp di ma ko eggee. Kon nag sant naa leen bu baax, gërëm naa leen, maa ngi ñaan Sëñ Tuubaa yokku leen ci xasida yi. Di siyaare ñëpp daal, bu ñu limee dañuy juum, waaye ñu ngi sant bu baax tey gërëm. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Cheikh Abdoulaye. Tubarkàlla, kàddu yi rafet na lool, am nañu ci mbégte, suñu xol sedd na. Kii nii bëgg a jox kàddu gi nag, saam gii nu nekk mooy Bokhatul Moubarak, nekk 38 quartier, kenn dootu ko présenté. Serigne Makhtar Bass Malick, fii nga ne At bu ci ne wala koñ bu ci ne dugg nga fa, ñu jàng fa xasaay, tudd fa Yàlla, nga ñaan. Bu ko defee ñun ñëpp ñu teewlu Serigne Makhtar, jox ko kàddu. Bismillah.
Jëfe borom Touba, jëfe borom Touba. Ku yëg sëñ Touba te jàpp ne bu ne la yoxos ci bàmmeel mën na ci yow dara, santal sëñ Touba. Ku jàpp ne bu la nee yoxos ci bàmmeel mënul ci yow dara, kenn sant la wul. Koo xam ne sa digganteeg bàmmeel doxale woo fi sëñ Touba, sant la wul. Ko fa doxale sëñ Touba na santal. Jërëjëf Serigne Touba.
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 Jërëjëf borom Touba.
Jërëjëf borom Touba.
Ma ni baas yi bu ñu ko baasatee ba noppi, teg sey si invité nit ñi ñëw toog, na ni sant sëñ Touba mu sax ci baas bi sàpp, ndax sant sëñ Touba ñuy jariñ. Te ginnaaw malaaka yi sax dañ koy sant, kon ñun nit ñi warees na koy sant, ndax lim nu defal lu dul woon moom ñu boo ci tubaab tey te duñ ko sañ bay. Moo nu may jàmm, may nu xéewal, may nu sutura, may nu teraanga, ba nu sañ a toog suñu ruq, ku ne nekk li nga nekk ci Ahmadou Bamba. Kon buñ baasatee dañ koy sant. Ginnaaw koo xam ne boo ne boo ko tuddee turam nga wax ci sam xel ne amul moroom, yow sax maas doo ci am moroom, kooku sant ko xanaa war na nit ki waxtu nekk. Waxuma la sax lenn, mais ñu ne sëñ Tuubaa nga wax sam xel ne amul moroom, yow sax maas doo ci am moroom. Te jërëjëf Sëriñ Tuubaa daa bari lu muy def ci nit. Day raxas xol, di leeral xol, di faj jàngoro, di faj njàqare, di dàq tiitaange.
Waaw, léegi Youssou nee na loolu nag moom leer la, moom maa ngi koy toog a dégg tey. Youssou nee na Serigne Sadd mii moo tax mu doon communicateur, moom lay roy. Xam nga yëf yi tamit, kenn ku ne am nga ci odeur, am nga ko bëgg di ko roy, waaye moom mii, moom Sadd mii, man lay roy maag Baye Cheikh. Bismillah.
Walaay loolu dëgg la, yéen lay roy de. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëfati Serigne Touba, barkeb Xaadim Rasul. Borom cameraman bi, waaw, ma léeg-léeg damay wax ba ci yàgg ma wëlbatiku, ndax sëñ Moussa mii mun ma koo ñàkk ba ñu xool. Jërëjëf sëñ Bada, sa kàddu yi rafet na lool. Noo ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Di nuyu El Hadj Pape Niang mi ak si léegi, moom it bokk ci communicateurs yi. Di sant Yàlla bu baax. Man damaa bég, damay sant rek, ndax lii nga wax ci ak bokk, su ma ko doon wax sax mënuma ko. Sëriñ Maxtaar mii xam na li may bëgg a wax. Moo tax yëf yi kenn ku ñu nekk boo ci ñëwee ak sa wàll fi ni gaa yi dañ may daaneel, ndax lii nuy wax mënuma ko. Mook Baye Cheikh ak seen patron bii di Pape Youssou nag, bis bii man damay fay si, ndax damaa defoon bis Youssou ñëw lebal ma. Su ma sañoon nag ñu déglu ma ngir sëñ Touba, ndax ñetti jàng laa war a dem, waaye fii laa njëkke. Sëñ Youssou mii damay woote bis ca Daaru Xudóos, mu tëj këram gii ñëw fa, am fa ñaari fan sama kër. Ku ñuy wax Aliou Sadda de moo ma ko njëkk a présenté. Barke sëñ Saliou Mbacké, bu ñëwee laxasaayu ñu ni Baye Fallou Sadda baa ngi nii. Te yëf yi lii nuy wax looy sentir la ak looy yëg, mais du lu lay jàngal naan la nii la ak nii, di la ko jàngal comme ni ngay jàngal alxuraan. Déedéet, da ngay déglu rek di comprendre, sam xel di sell di root, ngay wax lu baax, kenn bañ laa def aw yet di la xeexe. Jàmbaar yi sëñ Mandoumbe mooy dugg si noonu, soldaaru sëñ Mandoumbe kii de laa àndaloon dem paas Fall ci laylatul xadr. Ñu dalal sëriñ Cheikh Badar, ma yeggale njëkk a teg temps bi, damay expliquer rek ba tey. Sëriñ Xaadim, sëñ Bada wax na ko léegi ni la Yàlla def dañoo neex. Ndakaaru gee, Ndakaaru gee, loolu wax ba booloo topp la, gëm la, tegu nga ci yoon bi, ndax léegi Ndakaaru gaa yëpp léegi dañoo yeewu. Nga jàng nag lool, ku la rus ta fekk sa kër, rusoo faj ay aajoom. Sëñ Xaadim, yaa ngi may dégg?
Sëñ Cheikh Badar ndeysaan, ren de suñu dal ba sëñ Maxtaar rek moo manqué. Waaw, suñu dal ba ren moom sëñ Maxtaar rek manqué. Ah léegi dëgg la, loolu farata la, loolu farata la. Baye Bay Diouf bëgg Fallu, Sëriñ Fallu Mbàkke rek laa lay booleel. Sa jàmbaar ja 1945 daa fekkoon ñuy ràmm ñuy rafle, mu ne koll daal di jiba mu dara dara ba Ndar naa sas sas Fallu gëlës Tuuba Njaadam. Xanaa xamoo Alaaji Fallu Mbàkke moom la géwél di wayaane, Alaaji Fallu Mbàkke moom la mool bi dee nappe, Alaaji Fallu Mbàkke moom la puloor bi taawale. Boo bëggee say nelaw neex, waxul juróom-ñaari sëñ Fallu. Boo bëggee saf xaram, wóolu Sëriñ Fallu. Boo toogee ci ab jataay ñuy wax Sëriñ Fallu, boo bëggee sa lépp baax da nga naan jërëjëf Sëriñ Fallu. Bi nga ñu andee ba ci sa oto nga am loo jëflante nit ñu ba noppi nag ni dee leen fa ñëw. Moo tax ba ne dimbali nga ma, man dinaa dikk, ndax am nga masla, am nga masla, da nga mosle. Yow fii rek mën nga fee ay waa ji ba da jot li ma fii rek mën nga fee teew teewaayu kër sëñ ma Paate Sylla gépp. Jëmm jee toog Ala Ndiaye, jërëjëf.
Nee Sëriñ Maxtaar la joxeel jarbaatam.
Nee na Maxtaar la joxeel sëñ Maxtaar. Jarbaatam sëñ Maxtaar. Maxtaar kon benn di jaay nga fii ci tànte. Ah déet, di jaay Maxtaar yaa ngi ñëw nag. Nee na moo la joxe la. Sëñ Ibrahima Fall Diagne. Taalibe Sëriñ ma Paate Sylla la bu mag. Sëñ Cheikh Badar ñoo ngi lay nuyu. Barki démb dañoo ànd dem Fass. Magam ju baax ni di ko sant di ko gërëm. Bu def fa jëf ju rëy. Bëgg loolu Sëriñ Touba. Sëñ Maxtaar, kon maa ngi wàcc sama kàddu. Yow ñu ngi lay siyaar, yow suñu xarit nga. Keroog ba ma Alaaji am sa tuggee di wax naan ku ne sàdda neex na ma dootul soof, sa bàyyi ko doon jottali. Alaaji Bay Baas mu mboq ma diir ma jël loxoom boobee teg sama bopp, wax ma la may wax ni ma saf sàpp. Boobaag léegi maa ngi nii sàppiwu ma. Man li Yàlla def ci géwél lu bari dama ko nangu. Man suufuma ñëkkuma xol te su may wax ñëppee ree te duma cuqutaan kenn. Mas naa ko wax mu tëni benn waaye ne ma subhanallah, ma ne ko ku ne sa paxi bakkan suuf la féete, bu ko Yàlla féetale woon kaw buy taw da nga sol ndox baa nga toog. Mu ne ma i yow wax nga dëgg. Sëñ Moussa ma toog ci salle bi, ñaari dof yi ñëw gis fa dof Serigne Touba yi, benn bi ni sunu waa jàng ne moom da lay taxaw rek, beneen dof bi toog ci ruq ba naan ko yow yaa dof kii bu toogee ëpp na tukki. C'est que dof yi ñoo xam Serigne Touba yi, néew yi xam nañ Serigne Touba. Am na néew bu gaañu woon ñu koy rob si Touba, ña ko doon rob jaawale mbedd yi réer, xamatul fu nu jëm, te néew ba neewoon na bu na faatoo na ngeen ma yóbbu Touba. Gaa yi daw kilomètres yu bari, xamatul yoon wi, ndekk dëkk bi Escale Mbos la tudd. Di toog ci oto ba jàgg am benn waay bu ne mais garaawul, comme waa ji dee na ba noppi ca suuf sepp yam nan ko rob fii ci Mbos rek. Néew ba ci boppam moo ko tontu daal di jékki-jékki daal ni Mbos kay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa gi fi toog ak mboolem dëkkandoo yi fi toog, ñuy jël kàddu ci turu soxna Magat Lam mi doom ci Yuusu Lam. Yuusu yëkkati lu leer jox ko ko, muy loo xam ni suñ borom moo dogal Yuusu am ci soxna Magat ak cofeel, am ci moom yëg-yëg, am ci moom pas-pas, ba tax mu yëkkati lim yëkkati teg ko ci loxoom, ba tax Magat jóg ànd ak mbokkam yi war a àndal yépp, ñi mbokkal baay, jiital ci Sëriñ Mbàkke Laam mi xam ni mooy kilifa kër ga, bàyyiwul kenn ci kër ga, moo jigéen ñi mu war a àndal. Soxna Mariama Sekk nga nee toog, Sëriñ Ale Laam a ngee toog ak Moodu Laam ànd ak soxnaam su ndaw. Sëriñ Yuusu, Magat Laam nee na yëg na ni nga ko téye, yëg na jàpp gi, yëg na ne mbokk gi yaa ngi koy dëgëral, yaa ngi koy dox. Soxna Magat nee na ab xolam dafa sedd, am xelam dal ba ay waxam mënta bari, Yuusu, soxna Maguette Lam nee na jërëjëf. Nee na mi ngi am cant fi xam ni fi la cant yem, nee na fi lay tàmbalee. Nee na amul ku dul Cheikh Ibra nag moom. Nee na Cheikh Ibra mooy wéeruwaayam. Cheikh Ibra nag ci lay ñaan. Nee li muy ñaan maam Cheikh Rafal, nee na li xam ni Sëriñ Yuusu moom nga bëgg bis bii nii, nee daa ñaan maam Cheikh Ibrahima Fall bu ëllëgee, nee na mu taxawal fi ay bis, nee taxawal fi ay frigo yoo xam ne xëy na mboolem loo xam ne luy dem ci bis la dina la ko indi. Sëriñ Mbacke Fall Modou Mbedd bu baax ci yow. Nee na mi ngi ñaan Yàlla sunu borom moom mi mën a téye mbokk di defaru mbokk. Nee na seen diggante bii, nee na Yàlla bu ko pakk fee, nee na Yàlla bu ci dara lu yàq di dugg. Loolu kàddu yi Sëriñ Mbacke Lam la ak aale rakam. Ñu ngi lay siyaar bu baax a baax a baax. Ah, Sëriñ Bara, Sëriñ mag soxna Maguette nee na daa am lu mu yéene woon di ko yëkkati di ko teg ci loxo bi Yuusu. Nee na waaye bu sañoon li muy yëkkati di ko joxe, nee na am loxo du ko àttan. Nee na bu sañoon li muy yëkkati di ko joxe, nee na ci oto lañ koy def, maanaam baa ci ay conteneur mu di ko jox Yuusu Laam, ndax yéene jooju la am ci Yuusu, pas-pas boobu la am ci Yuusu. Lii nii Sëriñ Yuusu, soxna Maguette Lam moo barkeeloo lii ci bis bi. Nee na yéeneem ëpp na lii, waaye nee na ba ren di déwén bu boobaa, nee na kenn ku nekk da nga xam kala man. Nee na jigéen la waaye am na yëg-yëg ci yow, am na pas-pas ci yow. Sëriñ Bara, bisimilah. Kon mbir maa ngi noonu, noonu la demee. Ñu ci doolee sant Sëriñ Touba bu baax a baax nag, ndax soxna Maguette mais Yàlla dafa dogal muy suñ doomu nijaay, suñ boroom it dogal muy koo xam ne ku nu yëg la, muy ku baax ci ñun, di yëkkati alalam di nu jox, di jàpp ci ak mbokk, di dox ci ak mbokk. Yàlla Yàlla guddal fanam.
CP Touba Tawféex mbokk yi, lu nekkoon seen jafe-jafe ci wàllum convoi de bagage, yóbbante mu war a bàyyi ko Brésil ñëw Sénégal, wala sax mu bàyyi ko Sénégal jëm Brésil, CP Touba Tawféex yegsi na ngir jege leen, moo leen di taxawu ci anam bi gën te leer. CP Touba Tawféex ñii ñoo ma doy ci wàllum yóbbante bàyyi ko Brésil jëm si Sénégal, wala sax mu bàyyi ko Sénégal jëm Brésil, ci yi la gox bu ci mel ne Dakar wala sax Touba. Lépp nag yemb na ak CP Touba Tawféex, moo leen di taxawu ci anam yu wóor, boole gaaw te leer. Dama ni daje wóorul, ku bëgg xam sa waay demal këram. Te nag ku yokk cere faw nag nga dolli ñeex. Ak CP Touba Tawféex ñoo leen di taxawu ci seen wàllu bagage bàyyi ko Brésil jëm si Sénégal, wala sax mu jóge Sénégal jëm Brésil. CP Touba Tawféex yokk na cere dolli ñeex. CP Touba Tawféex ñi ngi leen di yëgal ne dañuy jaay ay billet avion ànd ak garantie, ci lu leer la ñuy dox. Bépp billet boo bëgg ci àddina bi jàppandi na CP Touba Tawféex. CP Touba Tawféex di ay taalibe Serigne Touba yu dëggal te am pas-pas, fulla ak fayda ci seen liggéey bi, di ay taalibe yu baax te bëgg lu baax. Ngir nag ngeen jokkoo ak ñoom yomb na, jaar leen ci numéro yi: Moustapha Touré Sénégal 77 627 78 11. Bu dee Brésil ngeen mën ko woo ci 55 11 948 66 23 00. Ba tey bu dee Brésil mën ngeen a jokkoo ak Serigne Touba Diop 55 11 985 20 57 05. Bu dee Sénégal ngeen mën ko jot ci 77 436 27 05. Kon mbokk yi, CP Touba Tawféex ngi noonu, ñooy ñaanal seen sëriñ bu baax ba, seen yaakaar ju tedd ja, Sëriñ Mamor Mbacke Fallil, sunu borom bi dolli ay leeram, taas ñu ci barkeem te yàggal fi taawam bu tedd bi di Sëriñ Moustapha Mbacke.